Failaatun mustafilun failaatun. Wi la fas taamu naa ko ndax dafa neex nguur. Failaatun mustafilun failaatun. Wi la fas taamu naa ko ndax dafa neex nguur. Dama ciy sëf sama nuyoo dikk wàcceel ku fi sun mbég di am mbégam jigéen ak góor.
Xibaar yi xalim RFM.
Asalaamun aleykumoo, naka ngeen def? Déglu leen seen xibaar xalim lanu fiy door. Li nu seetloo di hôpital yi le fees na dell dell kii malaat xale ak meer. Nawet ak si buroo ki soj bu ñu lëngoo fu nu jaar wàcce fay tawat ba ci tàngoor. Muntaxaa say ñëwal tawax li la dal yow ba nga xëy samp xel wi fax wuti doktoor.
Dama xëy di sëqët, samay cër di lux, ma booleeg di waccoog yaram wuy nagam. Dama xëy di sëqët, samay cër di lux, ma booleeg di waccoog yaram wuy nagam. Ma dem loppital laaj, ñu wax ñoom lu wér, ne yow mii sibur moo la seet seen mbonam. Ndax yow sa kër daa amul moustiquaire wala salte moo am, waxal boog ñu xam. Ma tontit ci lañ laaj ne leen waaw bu wér, ñu weddit ne wax dëgg yaa ñàkk jom. Ne toujours nga déggit nu koy aaye nun, xamal ne sibur mi dafay rey ko am. Na ngay moytu yoog lay di moytoon mbalit te wut sanke nandal fuxul yi na am.
Sukkuraan tenk yiw na buur di la jàmmal. Fagaroo gën dëkkee faju akama wóor. Ki ko wax moo di Saalixun mbëru tawfeex, li mu way lépp di njariñ biti ak biir.
Yéen gaa yi réew mi, diglu leen seen mbokk Saalix dénk leen dénkaane lool soxal na leen mooy moytu yooyeeg sibiru. Fu ndox di taa yoo juddu gaaw foofee takum tong matt naaw ma taj keneen te dafa gaaw ci paliloo kud fagaru. Fu ndox di taa yoo juddu gaaw foofee takum tong matt naaw ma taj keneen te dafa gaaw ci paliloo kud fagaru. Na ngeen di takki mustikeer te way ci moo xam paaki meer ak ndaw ku bañ di àgg teer lum yëg na dem ci doktoru. Fu mu la mattee jox na la dereti jàmboor bàyyi la ak feebaram te yoowu la matt bawal la jàngoro. Ku ak këram di amee pax ba bu tawee mu taaki ndox na wut linjaan pomp ko ndax fa lay juddoo nañ fagaru. Ki doon jotal mooy bokk seen Saalixu Loo di ku ñu miin ak RFM, kon ba baneen na ngeen di sax ci fagaru. Ki doon jotal mooy bokk seen Saalixu Loo di ku ñu miin ak RFM, kon ba beneen na ngeen di sax ci fagaru.
Yaa xafiifan xafat bihil xarakaatu, nanu ràmmal ba kaw la xi wëri mbër piir. Sayxi Ndaam Loo di expert suñu ndaanaan, li fi ruusee ci ay xibaar aca nay leer.
Waaw waaw, Sëriñ Ndaam, li fees Kaolack dëppoo ki xibaar. Li gën ci fees mooy tawat ju yaatu lool ju fi jaar. Sabab bi nag moo di taataay yeeg déeg yi fi am. Waa dëkk béet ku fi yor salteeg mbalit dikk tuur. Lii tax ba si buru gontu song waa dëkk bépp, kenn disul mag ba ndaw, jigéenu ak ku di góor. Suñu hôpital yépp a fees, fi mu toll am na malaat yoo xam ne kenn jëlu leen, faj Yàlla rekk lañu xaar. Siburu tax na ba sax lekk gi soppiku na, laaxi bisaab dëxi nag yaasa ba am diwtiir. Ngir na gémmiñ yeey lewet lu dul lu saf sàpp nib supp boo ko yakkee ak guddi kenn du ca reer. Ngir mucc ci siburu mooy dëkke ak fagaru, faggul sa sànke bu baax nandal ko ngir loola aar. Di moytu taataay yi, bàyyi xuus mi ak yu ni mel. Nii ku ko def jiitawat deman na laa bañ a gaar. Ki doon jottali xibaar Seex Ndam te doon expert, lii moo fi ruusandi woon sëñ Daam ci yi la xibaar.
Ku ma jox malu suur sawar ba ma njaabal seyti Seex Xawa Balla Fall ma di vainqueur, laaj ko lum xam ci sibbiru mi fi lëmbee, jox nu say conseil Fall ne yaay suñu doktoor.
Xarit diglu waatal xibaar bii te waa jalaat si buroo ngi di ñëw yegsi na, ne waa jël ko moo gën akay njortu xam bëreem gii de foo koy natti di weesu na. Fu bam mette mbaa biir jugal gaaw ta dem ca doktoor ya seet saw yaram yell na. Nga tàyyel sa gémmiñ lewet saw yaram di tàng ak sa ay tànk di sëgg na. Tey saamu liw ngay wacoog def yeneen ñoñi sibburoo ngi jugal dikk na. Na ngay moytu yooyi akay dox ci naaj di ñam ñam yu sellul acam dugg na. Ni biir ñam wu cey dugg gu war sell ngir ni biir bokkul ak sij nu nit dug tana. Ni négliise baaxul xarit tee nga jël.
Yiley conseil may jox la docteur mana ki doon wax turam moo di Seex Balla moom xalima gu wurus gi turam màgg na. Di leen tàggu fii naa ëllëg naa ñëwaat. Xibaar yi xalim mooy xibaar dëggu na. Xibaar yi xalim mooy xibaar dëggu na.
Jannatoog jéemu lëg li wër ko ba ndaamaat. Situation ba yéema na. Alu docteur Abdoulaat Ndong, ndéem yaa ngi foofu ci urgence, kaay ta way wax ci mbir mi xew ba mu gën leer.
Mi ngoogu Daam Jaane, noonu nii rekk daal la amee. Nawet bi ren ndox mi macha Allah dajal na fu ne. Ren déggu leen baawa naan njàmbat maral amu fi. Baykat yi bég, jur gi suur, Yàlla xarañ dama ne. Mbedd yi taa, kër yi taa, ñax maa ngi sëq bari. Yooyee ngi fees dell sun biir kër yi ruq bu ne. Yoo nag ñu fàttali leen moom mooy waral siburu, te ni mu sakkane rek la siburuy sakkane. Waral ba sun hôpitaux yi yépp fees, desalul benn place ngir malaat pale ngi lëmbe fu ne. Ndaamaatu fees na, te jéemul fees na, jannatu fees, poste de santé yi fees, te Mbàkke fees nañu ne. Malaat yi yokku, limub docteur yi attanu ko, fu ñetti nit war a nekkit kenn na fay mujj ne. Lal yépp fees, saal yi fees, ñu mujj leen di tëral ci suuf, supervisé leen, te loolu mooy li tane. Mbaa sax dangay dem ñu naa fees nañ te duñ jëlati, wëril beneen hôpital, fii moom amuñ fu mu ne. Baagante ngay def ba tas, jombul mu yam sa loxo, yaakaar sa tas pos sa rës dawli yaram na ku ne. État bi kon recrutel docteur yi bañ na fi xas, tabax yeneen hôpital, dooleel yeneen yi fi ne. Service d'hygiène chaque semaine war nay setal dëkk bi, pompe ko, yoo yépp de mooy saafaras li fi ne. Commune bi it na setal, defar canal yi mu wër ba ndox yi dootu fi taa, tey saytu lii at mu ne. Bu loolu yépp amee, ñun tam nañuy nelawee ci sànke yi ñu nandal tey jaay ci quartier bu ne. Abdul Ahad seen xarit moo leen ko doon jëttali en direct seen hôpital urgence nde mooy Kafane.
Jërëjëf, merci. Kon ñi ngi tàggutoo ba beneen. Ñoo ngi dig daje suñu auditeur fii ak ayu bis. Ki ci kàddu gi jaani la woon xibaari xalim. Wasalaamu aleykum, tàggutoo la bu riis.